Auzu billahi min asheytaani rajimi. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa ummati wa sallam tasliman. Wa salaamu alayna wa ala ibadillahi salihin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi. Bokk yi, bokki taalibe yi, bokki jullit yi, seen mbokk Moustapha Diaw Marema ci Mbàkke Bawol, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, dafa si yéene ñaan ci daraja yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Sëriñ Tuubaa, ndimbalal Yàlla, ngir bis bi di àllarbay kare, di bis bu tiis bu bari ay balaa yi ciy wàcc. Téere yi wax ne 100,000 balaa la ak 20,000 balaa yoo xam ne dana wàcc ci jamono, te ci kaw bindee bi rek la jëm. Ba waral ñu ñaan, ñu julli ñeenti raaka yi, ñu julli ñaan ñaan yi ngir Yàlla musal nu ci. Ñuy sàkk sunu borom nag musal nu ci, musal ci bokk yi, musal ci bépp jullit ci ndimbalam ak yërmandeem. Ci kaw loolu nag, Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne lu mat a ñaan ñaan na ko ci lu ñuy ñàddi di ko jëriñoo, lu mat a dàq dàq na ko ci luy lor, ci téereem bii di Matlabu Shifaa yi, nu fas ko yéene jàng ci pas-pasu fas yéene mucc ci balaa yi, fas yéene bokk yi ak bokki taalibe yi mucc ci ndimbalal Yàlla ak yërmandeem. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Haza matlabu shifaa'i li tawassuli ilallahi taala bil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Hamdan li munzili lana waddaa'i wa munzili shifaa'i waddawaa'i. Hamdan li munzili lana waddaa'i wa munzili shifaa'i waddawaa'i. Hamdan li munzili lana waddaa'i wa munzili shifaa'i waddawaa'i. Man amara al-ibaada bi du'aa'i liyadfa'u bihi anil balaa'i. Summa ala man haysu massa marad yabrah bila butin wa faasa bil xarad. Muhammadin tabibina al-hakimi aska.